Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, ñun jullit di julli ci sangu mbindeef yi alayhi salaatu wa salaam, di ko ñaanal jàmm ju sax dakk, moom ak njabootam gu sell gi ak saabaam yu baax yi ak góor Yàlla yépp. Di muslu ci seytaane bu mu xejamal sunu diine, waaye bu mu jax-jaxal sunu dund. Ñoo ngi door sunu mbir, moo xam mbirum àddina la wala mbirum diine la, ci turu Yàlla, te turu Yàlla boo ciy door da ngay wax bismillah. Moom mi am yërmande bu muy séddale ñëpp jot ci ci àddina bi, ñi ko jaamu ak ñi ko jaamuwul, waaye mu am yërmande bu mu beral ñi ko daan jaamu rek, te beral googu ci wolof jagleel lañ koy wooyee. Tur Yàlla jooju nag moo doon doxal gaalu noohin ga, amul woon joowukaay, amul woon maaw, waaye amul woon moteur. Da nga daan wax bismillah muy dem, ngay wax bismillah bu waree taxaw mu taxaw. Yàlla nag ne na ngeen xam ne su ngeen nangoo jébbalu ci man, jox ma seen xol ak seen xel ak seen jëmm, rafetal seen jëf, su boobaa dinaa leen aar ci àddina, du ngeen am jaaxle, seeni soxla di faju, waaye dinaa leen aar yowmal xiyaam, du ngeen tiit, mooy du ngeen dugg safara. Loolu waral ruuxullah giñ doon wax Isa, bu ko Yàlla defee muy kéemtaan bu mu wàcce woon ci kaw suuf, ba mu ko soxlaa daf ko yóbbuwaat asamaan rek, wane ne Yàlla lu mu mën a def daa bari. Yàlla nag nañ xam ne moo sos asamaan, sos suuf, copié wu ko ci kenn, te kenn mënta defar matière première, benn pepp suuf rek, benn pepp suuf foo yéem ci àddina ak ku mën a doon mënu koo defar. Loolu waral yonent bi alayhi salaam bi mu ñëwee, li lay xamal ne ku baax la, maanaam ku baax soo koy natt mooy koo xam ne dafa reconnaître ñeneen ñi, maanaam nit ku baax mooy ku nangu ne man am naa mbaax de, waaye am na ñeneen ñu am mbaax, bul wax rek ne yow yaa baax. Moo tax yonent bi mu ñëwee daf ne moom mooy kilifa yonent yëpp, ndax mooy xaatama nabiyin, waaye nangul na yonent yëpp seen ak yonent, ndax dafa fekkoon bani Israil waxoon ne Suleymaan bokkul ci yonent yi, buur la, waaye tuumaaloon ko sax ne daroon jaamu xërëm. Yàlla mu ne da ngeen di nangu ne maay seen kilifa, su boobaa ma saxal leen dimbal. Nee na tamit da ngeen di nekk ñoo xam ne da ngeen di bëri lu ngeen di muñ, waaye ngeen ragal Yàlla, waaye tamit ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di matal seen kóllëre. Ñun nag matal kóllëre suñ ko waxee rek dañuy foog ne ku la dénk xaalis la wala ku la wax secret, loolu ci matal kóllëre la bokk, benn bunt rek la ci. Waaye matal kóllëre gi Yàlla soxla mooy bi ngay dugg ci lislaam yaa waxoon ne seede naa ne benn Yàlla rek moo am, seede naa ne benn Yàlla rek moo mën, seede naa ne benn Yàlla rek moo sax. Loolu yaa ko waxoon ci gëmoon nga ko. Yaa waxoon tamit ne seede nga ne ñi Yàlla bind ci àddina yonent bi ci gën alayhi salaam, moo ci gën a jege Yàlla, moo ci gën a sell. Ñaari baat yooyu nga waxoon moo la dugaloon ci lislaam. Yàlla mu ne kóllëre boobu nga signé woon sama digganteeg yow nag, maa ngi koy sàmm man, yow it na nga ko sàmm. Moom la wax ne wuufu bi ahdi wuufi bi ahdikum. Moo tax mu ne Yàlla nee na su ngeen matalee sama dëxal, su boobaa damay taxal yomb yomb mu jëm ci yéen. Yéen nit ñi nag teg ngeen fi sama lislaam, daw rek jëmale àddina, du ngeen ko jot. Li tax du ngeen ko jot mooy àddina junux la. Junux ci ñi nga xam ne ay ndaw lañ wala boog dégguñu wolof bu baax, sooy dox ci naaj wu tàng wala ngay dox ci kaw tali ci jamono bu tàng, di nga seen luy niru ndox ci kaw yoon wi wala nga seen ko ci àll bi. Loolu du ndox, tàngooru jant bi moo koy def. Loolu mooy njunux. Njunux nag dafay yokk mar rek, ndax saa yoo ko gisee di nga gën a waaxu, yaakaar ne di nga ko jot, waaye doo ko mos a jot parce que du ndox. Àddina nag noonu la mel, noo gën a dawee jëm ci moom mu gën laa daw sori la. Kon teel koo bàyyi moo gën, teel koo sori moo gën. Moo tax ñëpp ñi Yàlla mayoon fonkoon nañ àddina ndax ci dañuy utee tiyaabo, waaye nag gëmuñu woon àddina ndax xam nañ ne day waraate. Lii xadis la, xadis mooy loo xam ne yonente bi alayhi salaam moo ko wax, njàmbaat ko ci kàddu gi Yàlla ngir suñu déggin gën a yomb, waaye suñu jaamu gën a sell. Yonente bi alayhi salaam nee na yéen ndaw yi, Baaxe leen seen waajur yi, may leen leen cër, jox leen leen respect ngir seen doom yi ñëw fay leen bor bi. Maanaam bor boo xam ne foo jaar dinga ko fay, lépp lexin ba na rafet. Yonent bi alayhi salaam nee na ñaari bunta ngi nii yoo xam ne Yàlla du ko xaare yowmal xiyaam. Mooy koo xam ne da nga bew, maanaam da nga am mën-mënu àddina wala daraja wala xam-xam, yaa xam daal lu mën a doon, waaye xëy nga rek soppeeku parce que mën-mënu moo tax nga soppeeku. Yàlla nee na boobu duma ko xaare yowmal xiyaam, dama koy fayeeku wante ak yow ci àddina. Bi ci topp mooy ku respecté wul say waajur ak noo mën a toll ci daraja. Dafa am ñett yoo xam ne dañu wax ne nit daf ci war a bàyyi xel. Say waajur buñ xam sa daraja num toll, sa sëriñ bu mu xam sa ñàkk jot, waaye sa njaboot buñ xam sa nay. Say waajur noo mën a toll tuuti ci seen kanam, sa sëriñ loo xat-xat bu mu xam sa ñàkk jot, waaye sa njaboot buñ xam sa nay. Yonent bi alayhi salaam nee na sooy wër ku baax, seetal ko rafet jikko. Waaye yonent bi ku ko Yàlla tagg ci alquran, jikkoom yi kenn xamul nu mu toll ci baax, waaye benn rek la ci tànn tagee ko ko, mooy jikkoom ju rafet. Jikko ju rafet nag mooy rafetal jëflante bi, waaye yéen a ñëpp jàmm. Yonent bi alayhi salaam nee na bu leen di tufli ci biir jàkk, na nga yore musuwaar bu dee da nga soj, na nga yore musuwaar bu fekkee da nga bëri tuflit, waaye xaxtandeku ci biir jàkka, yonent bi ne bàkkaar la boo xam ne su ngeen ko xamoon di ngeen ko moytu. Yonent bi alayhi salaam nee na man dañ ma yónni yombalal ci sama làmmiñ fasaaxa, maanaam yonent bi bokkul ak ñun, moom benn baat rek su ko waxee day dugg ci nopp yi, jaar ci xol yi, déggin gi gën a yomb. Moo tax mu ne man dañ ma jox ma yore kele wax yi. Yonent bi alayhi salaam nee na dee leen teel a jóg, ndax malaaka yi séddale wërsëg suba teel la ñuy wër, maanaam teel a jóg daal bokk na ci liy yombal wërsëg. Bokki jullit yi, bokki jullit yi, ñoo ngi jëm insha Allah ci weer wu Yàlla màggal, weer wu Yàlla jox cër, tuddee ko saxrul muharram. Muharram soo ko déggee mooy lu Yàlla fonk lool. Yàlla nag baatu muharram wax na ko ay yoon, wax na ne wa man yuazim saxaa'ir Allah, wax na daal baatu xaraam lu mel ni masjidul xaraam. Xaraam ci arab mooy luñ jox cër, lu ñu respecté, lu Yàlla respecté nag respecté ko rek moo ñu ci war ñun. Bésu tam xarit mooy 10 fan ci weeru tam xarit, comme ñun niñ koy waxee ci olof, waaye muy 10 fan ci weeru muharram. Li ciy sunna daal mooy buñ ne suba la tamxarit, ku mën na nga woor, ci bésu tamxarit bi tam ku mën na nga woor, waaye du forcé de, du sunna sax mu akkada. Yonent bi dafa ñëw Medina, fekk yahuud yi ñoo fa amoon diine, ñu daan woor Taasuwa ak Asura. Mu laaj leen lu tax ngeen koy woor? Ñu ne ko yonent Yàlla Musaa keroog la muccoon ci Firawna, moom ak njaboot gi ko toppoon, moo tax ñu koy woor di ko sante Yàlla. Mu ne kon de su ma fi déwén fekkee dinaa ko woor, ndax Musaa gënut ma mën a sant Yàlla, dinaa ko santale Yàlla ci di ko woorle comme ni ko njabootam di wooree. Loolu am ci juróom-ñeenteelu at ci gàddaay ga, balaa déwén sa yonent bi wàcc liggéey. Ñu ne nag kon yonent bi jotoon na wax ne moom bu ko fi déwén fekkee dina woor te wóorut, kon ñoom dañ koy def. Ñenn ñi ne déedéet, comme daal jotu koo def duñ ko def, waaye daal ku mën nga woor ko, ku mën nga ñàkk koo def. Waaye li ci am solo daal mooy guddik tam xarit guddi gu barkeel la, guddik ñaan la. Li ci yonent bi waxoon soxna Aysa rek moo am solo, mooy su guddi gi jotee jullil gee nañ ko daan jullee, jullil safaak witar, ñaanal loo bëgg a ñaan, waaye nee na ko ñaan gi moo gën a yomb, mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Boo ko déggul ci arab mooy Yàlla, man ku bëri bàkkaar la, tooñ naa sama bopp, awma feneen te duma dem feneen, sukk naa samay oom, baalal. Nag du forcé ci arab rek, mën nga ko wax ci séeréer, mën nga ko wax ci bambara, ci joolaa, ci wolof, su fekkee déggoo arab. Kon ñaan tënkuñ ko ci arab rek. Soo dégg arab nag baax na, ndax yonent bi nee na fonk leen arab ndax man arab la, waaye soo déggul arab ñaan ko ci làkk bi nga dégg, mooy Yàlla man sab jaam la, tooñ naa sama bopp, yaakaaruma keneen te duma fekk, duma dem ci keneen, baalal ma. Loolu ku ne mën na ko wax. Soo ko wax nag bëgg nañ nga wax ko mu tóol, mooy wax ko benn yoon, wala nga wax ko ñetti yoon, wala juróomi yoon, wala juróom-ñaari yoon, wala 11 yoon. Yaa xam daal ñaata yoon nga koy wax, waaye na tóol. Yonent bi nee na su ngeen di ñaan, ñaan gi na tóol, waaye nag mu ne bu leen fàtte tàmpe seen ñaan.
Tampe ñaan mooy nga ñaan ba pare te waxoo amin. Xam nga ne lettre bu jëm ci buur bu ko tampewul kenn du ko liir. Kon Yàlla am na fu la bu toll ni loo ko ñaan lu mu bëri bëri nga jóg dem te waxoo amin, mu ngi mel ni rek ko julli ba dara desul lu may sëlmal mu jóg dem. Mu mel ni rek ko doon julli taaya ba pare dara desul lu may sëlmal nga jóg dem. Ñaan gu amul amin noonu la mel. Kon loo mën a ñaan ak làkk boo ko mën a waxee di nga ko tëjee amin. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp, yal na Yàlla def lislaam dañu tiitaroo, ñun tam ñuy tiitaroo lislaam. Dëkk bi Yàlla def ci jàmm, def ci xéewal, def fi ndam, def fi ndimbal, def fi naataange, def ko ci tund wi, def ko ci région bi, def ko ci réew mi, def ko ci réew jullit yëpp. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa sallim wa qumu ila salati yarhamukum Allah.